Comme Idrissa Seck, ñun ci opposition bi moo jiitu jël deuxième. Li wóor te wóor mooy pourcentage am war na ko may mu dem second tour, moom ak président Macky Sall. Damay fàttali ni Sénégalais yi, man gor laa goo xam ni su ma waxee duma dellu gannaaw. Waxoon naa leen ni leen man maa ngi ci camp de l'opposition et que danaa jàppale le candidat le mieux placé. Dara duma ko jaral may dellu gannaaw si loolu. Bien que Pape, tey génne nañu ay audio yu doy waar pour fexe coûte que coûte démolir sama image, di wax Macky Sall dana déclarer élu te benn candidat de l'opposition bu ñëpp xam dana nangu victoire am.
Waaw, dégg naa lu mel noonu.
Man mi gor laa, man gor laa, du ma dellu gannaaw. Lu ma wax li nekk, incha Allah, su neexee Yàlla moom lay jëfee.
Waaw.
Waaw, Pape, xam nga les gens comptaient sur une chose, ni Madické daan ko diaboliser, Madické daan ko wax wax ju ñaaw, daan ko tilimal ba xëy na dana gedd am yenn position. Déedéet, man li ma gëm mooy le camp du changement. Ñoom ñu boole ma si ak ñu bañ ma si boole yëpp, foofu laa bokk. Heureusement ba nu boole ma si. Pape, dama lay wax ni la boobu ba tey man maay insister auprès de Mame Adama Gueye. Yónnee naa ko may li ni que nanu signé accord boo xam ni candidat bi mieux placé, candidat boobu la noo jàppale. Kon man li ma jàpp, maa ngi si camp de l'opposition. Macky Sall bu mu jël réew mi di si def instabilité, ñu jàpp ni léegi ñu jàpp ni deuxième tour na am. Waaw, oui.
Jërëjëf président, dañuy delluwaat léegi.
Un partenaire. Nous sommes l'autre. Le